Waxoon nag ne tey bu ñu ñëwee rek dañu leeral li nga xam ne mooy jëmmi werd bi ci nekk ci ay ayatul quran ak i adkaar, muy ay zikkar. Jéem laa tënkal maanaa mi ngir boo koy def itam nga bàyyi xel li ngay wax ngir nga xam ko, xam ne sa boroom ngay waxal, nga jéem a xam itam li nga koy wax lan la. Bi ñu tiim tam di ko xamle mooy bi nga xam ne mooy xafif. Ñu baree bare itam mel na ne moom lañ ëpp sax di jëfandikoo. Teewul nag am na alxaatim, am na itam lu ñuy wax kaamil wala akmal. Ñetti xeet la. Am na boo xam ne kaamil lañ koy wax, ñenn ñi tuddi ko akmal, ak bu ñuy wax alxaatim. Bi ñu tiim nag di ko leeral mooy bi nga xam ne mooy alxafif. Tàmbalee ko ci a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa dhurriyataha min ashaytaan arrajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Loolu ci ngay tàmbalee, waaye benn yoon rek nga koy wax. Te soo ko waxee sa boroom nga waxal, dangaa wax ne yow Yàlla, maa ngi sàkku ci yow Yàlla ngir nga musal ma ci saytaane mi nga xam ne moo nekk rajim, mooy ki nga xam ne danga koo dàq ci sa yërmande, ba nga ne ko fahbit minha fama yakunu laka an tatakabbara fiha. Booba lañ sippi darajaam, ne ko faxruj minha fa innaka rajimun wa inna alayka laanati ila yawmi ddin. Sa jaam booba nga xam ne rekki nga ko, sippi nga darajaam, mu nekk ci sam rëbb, kooku Yàlla na nga ñu musal ci moom yow Yàlla. Loolu mooy a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim. Kon soo ko waxee rek xamal ne sa boroom nga waxal te loolu nga ko wax. Lim ci teg mooy wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaan arrajim. Loolu da nga koy fekk ci alquran. Soxna Ximraan, ñu bari gën ko tudde Xanna, Xannatu, bi nga xamee ne ëmm na ki nga xam ne mooy sayyidatuna Maryam mi nga xam ne moo jur yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Bi mu ko yoree ci biiram la ko doon sàkkul ci sunu borom ngir mu musal ko. Ci la waxe woon inni nazartu laka ma fi batni muharrara jooju alquran di wax. Waxoon sunu borom ne ko dama nisër li ma ëmb ci sama biir, bu feeñee ma féetale la ko, mu doon rek ku dëkk di la jaamu ak di toppatoo béréb yi ñu lay jaamoo. Ba Yàlla defee mu feeñ doon jigéen, ba mu waxaat suñu borom ne ko kat mucc naa ko waaye day jigéen, te li ma ci neseroon mel na ne góor a ko gën a mën. Suñu borom ne ko loolu amu ci solo, li am solo rek mooy nangul nañ li ci sa yéene, te liñ ci yéene wooti dana ko mën a def. Fa taqabbalaha rabbuha bi qabulin hasan jooju. Ca la soxna Mariam moomu daal di nekk rek moom itam la waa juróom yéene woon ci moom, nekk jaamu Yàlla ak sàbbal Yàlla ak toppatoo béréb bi jaamu yi. Ba sunu borom ci moom la jaarale yonent bu màgg bu tedd bu kawe bu yëkkatiku, muy yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam. Soxna Mariam moomu nag la yaayam doon ñaanal naan wa inni u'izuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Yow Yàlla, man de maa ngi muslul sama doom ji di sàkku nga musul ko mook ay sëtam, na nga leen musal ci seytaane mi nga xam ne moom moo nekk rajim, mooy ki ñu jam, ki nekk ci rëbbum Yàlla, te bam ñàkk yërmande Yàlla ba tey mu taxaw ci ñun ñëpp ñu ñàkk ko. Ndax ci kanamu suñu borom taxaw ne ko fa bi izzatika la ughwiyannahum ajmain, maa ngi waat ci sa tedd nga ak sa màggaay ne jaam ñi dinaa leen bewloo, danaa leen jóge ci seen ndeyjoor ak seen càmmoñ, danaa fexe ba li ëpp ci ñoom duñu sant. Wax ne la ahtanikanna zurriyatahu illa qalilan, te ba léegi liggéeyam boobu ma nga ca. Moo tax soxna si wax ne sama doom jii di Mariam Yow Yàlla, maa ngi sàkku nga musal ko ci saytaane moog ay sëtam. Loolu mooy wa inni aizuha bika wa zurriyataha min asheytaan arrajim. Rabbi auzu bika min hamasati shayatin wa auzu bika rabbi an yaxduruun. Loolu itam boo ko waxee ba tey sa borom nga woo wax ak moom, muy rabbi, yow mi nga xam ne yaay sama borom, yaa ma léppal te lenn lu ma la, yaa ma féete fépp ci lépp te féetewuma la fenn ci lenn, yaay ki nga xam ne yaay xaaliqu, yaay baari'u, yaay musawwir, yaa ma bind, yaa ma melal, te sa coobar rek mooy dox ci man. Saa boo ne yaa rabbi rek, maanaa yooyu la ŋàbb, loolu nga wax ak sa borom. Kon nag a'uuzu bika min hamasaati shayatin, yow Yàlla maa ngi sàkk nga musal ma ci hamasaati shayatin, muy jiixi jaaxa yi nga xam ne seytaane dana koy def ci xeli doomu aadama yi ngir jaxase leen ak lëndëmal seen diggante ak seen borom subhanahu wa taala. Loolu nag di lu jafe mucc loo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax ci alquran da ngay gis suñu borom naan ko musul ci man ngir ma musal la ci hamasaati shayatin yooyu. Waxul rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Seytaane daf suñu borom daf koo joxoon doole joo xam ne ba tey nanguwu ko, mi ngi ak moom, mu mën a tàbbi ci sam xel, mën a dox ci say xalaat ni sa deret di dawee ci sa yaram, bari kàttan lool. Iblis moom Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam boo leen tegoon ci benn balaas du ko wat. Doole ju Sayyidina Jibril am ci gindee ak leeral rek, Iblis am na doole ju tol noonu ci réeral ak gëlëmal ak sànk doomu aadama. Barigu Sayyidina Jibril bari ay malaayika roxaaniyaat yu aju ci moom di ko jàppale ci liggéeyub leeral kaw suuf ak ñiit xele doomu aadama yi ak seeni xol. Iblis am na kuréelu jinne seytaane moom it yu tol noonu ci lëndëmal doomu aadama yi seeni xel ak dëddale leen ak njub, waliyaasu billahi taala. Jamono bu nekk rek mi ngi produire ay kuréelu jinne seytaane ci ay lëndëm ngir gañe li nga xam ne mooy xare bi. Iblis ak Jibrail alayhi salaatu wasalaam ñoom ñaar dañoo mel ni ku séq mulku bi. Jibril alayhi salaatu wasalaam di dikk rek ngir leeral ak gindee, Iblis dikk rek ngir lëndëmal. Kenn ku nekk am lu aju ci moom, di mbooloo mu takkoo takkoo takku di ko jàppale ci liggéey booba nga xam ne moom lay def. Ba fu waay mën a nekk rek te góorgóorlu ci lu baax, leerug Sayyidina Jibril alayhi salaatu wasalaam mën na koo fekk fa mu ne. Waaye fu waay nekk itam te sàggan rek, lëndëmuk Iblis mën na koo fekk foofa. Boo nekkoon fa gën a lëndëm, gën a doywaar, te nekk fa jaamu sa borom ak sàbbal ko, leeru ruuxul qudus googu dana la fekk foofa, dana nit sa xel, dana nit sa xol, ci ndigalul sunu borom subhaanahu wa taala. Waaye boo nekkoon fa gën a tànn itam ci fu ñu njort ak mbaax ak leer, soo fa nekkee te mooy fa Yàlla, nekkee fa mooy Yàlla itam, Iblis dana la fekk foofa sotti la ay lëndëm. Ndax ki mën a jaar ci sa xel, kooku amul espace buy dox sa digganteeg moom, amul barrage buy dox sa digganteeg moom. Saa boo nekkee ci mooy Yàlla rek, ubbi nga say bunt ngir mu tàbbi si. Muy lu mat a bàyyi xel. Hamasaat shayatin yooyu nag moom nga musulu, wax sa borom ne ko ñu ngi sàkku ngir nga musul ñu ci mboolem jiixi jaaxe yi seytaane di def. Moom la sunu borom subhaanahu wa taala di wax: allazi yuwaswisu fi suduri nnaasi min al jinnati wan naas. Waswaas yooyu nga xam ne daf koy def ci dënni nit ñi, te bu waxee sudur Ay xol rek la ci jublu. Di ko jaare nag minal jinnati wan naasi. Am na loo xam ne bu ko iblis yi def ci ay nit ne yow la koy jaare, ñu influencé la ci mbir yoo xam ne lu lay dëddaleeg sa borom rek lay doon. Am na yoo xam ne itam ci ay jinne shayatin yi la koy jaarale, moo tax mu ne minal jinnati wan naasi. Kon loolu di lu mat a muslu. Wa a'uuzu bika rabbi ay yahdurun tam mooy ba tey yow Yàlla ñu ngi sàkku ci yow nga musal ñu ba seytaane du ñu tàqaleeg suñu ngëm ci buñ tollee ci faatu. Doomu aadama bu nekkee ci suuf di dund ba ruuxam tolloo ci war a dellu ci boroomam te fekk mu doon ab jullit, seytaane dana ko jéem a dabu lu mu man ngir xañ ko ngëmam balaa dem. Moo tax am na ñoo xam ne bu ñu tollee ci sukuraat, seytaane dana leen dikkal ci melokaan yu ñu réere, yoo xam ne sax duñu ko njort muy seytaane, te fekk seytaane lay doon, waaye dara yëkkatiw ko lu dul tàqale leen ak seen ngëm. Mu ne nag yow Yàlla, Yàlla ñu musal ba seytaane du ñu teewe. Am na ñoo xam ne sunu borom na leen musal ba bu ñuy génn àdduna, seytaane li muy bari bari xam-xam, li muy yaatu yaatu dégg-dégg gis-gis, du leen yëg, du leen dégg, du leen gis. Day jekki-jekki rek yëg ne yooya ruux moom dellu nañ ci seen borom subhaanahu wa taala. Am na ñoo xam ne mën na leen a yëg ba teewal leen, waaye du tax mu mën leen a tàqaleeg seen ngëm. Waaye nag sunu boroom buur bu baax la boo xam ne doo ko gëm tamit dëgg ci yow, dem ba toll ci faatu mu di la ko xañ, donte ka sañ na ko. Yusabbitu llahu allazina amanu bil xawli saabit fi lxayaati dunya wa fi l axira itam. Kon loolu tam moom it lu mata kon muslu la. Moo tax nga wax ne rabbi a'uuzu bika min hamashaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi ay yaxdurun. Lii nag boo ko xoolee benn yoon rek nga koy wax, mooy li nga njëkk a wax, mooy a'uuzu billahi min ashaytaan arrajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ashaytaan arrajim rabbi a'uuzu bika min hamasati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Benn yoon soo ko waxee rek, mboolem jinne shayatin yépp dañuy dégagé wu, dañuy dem, ndax day daal di produire leer goo xam ne daf leen di lakk, faaw rek ñu daw. Su ko defee nag day am bunt yi yoo xam ne ni daal di mën a ubbiku, dootuñu teew ci sam xel ba di la yàqal. Ñu jàll waxaat ne a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq. Loolu itam moom yaa ngi koy wax ñetti yoon. A'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, ñetti yoon nga koy wax. Moom it dangaa muslu, dangaa wax ne man maa ngi muslu ci sunu boroom, waaye di tawasul di ko jaare ci kalimatullahi. Kalimatullahi nag ulamaaw yi danañ ko firee nu baree bari, waaye fii nii maanaam mi ma fii rek mooy turi sunu boroom yi subhanahu wa taala. A'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri ma xalaq, maa ngi musulu ci Yàlla di tawasul ci turam yu sell yu kawe yu tedd yi, ngir Yàlla mu musal ma min sharri ma xalaq, ci ayu lépp lépp loo xam ne bind na ko, li nga xam ak li nga xamul, li nga yëg ak li nga yëgul, bàyyiwoo dara. Yow Yàlla, maa ngi sàkku nga musal ma ci barkeb sa tur yu sell yu kawe yi, nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne yaa ko bind. Loolu ñett yoon nga koy wax ci njëlbeen gi moom itam, ginnaaw boo waxee li ma njëkk a wax. Soo noppee nga teg ci bismillahi arrahmani irrahim. Boo nee bismillahi arrahmani irrahim, da ngaa mel ne bu doon kër, yaa ngi teg sa loxo ci poignée bi ngir ubbi bunt bi ngir tàbbi ci biir. Bismillahi arrahmani irrahim mooy maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, maa ngi tàmbalee ci nammeel suñu borom subhanahu wa taala, Yàlla mi nga xam ne mooy rahmaan te itam mooy rahim.
Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ju yaatu ji, mu yërmande àdduna ji nga xam ne daf koo sédd lépp, wax ne kullan numidu haulaai wa haulaai min ataai rabbika wa ma kaana ataau rabbika mahdura. Rahmaan di yërmande yoo xam ne sunu borom daf koo lawal ci lépp lu mu bind, fàttewu ci sax bàyyi may ak gàncax gi, lépp lu Yàlla bind rek yërmande rahmaan mi ngi egsi ci moom. Rahim di yërmande njéggal loo xam ne ëllëg yowmal qiyaam lay feeñ, te ñi gëm Yàlla itam ñoom ñoo ko jagoo. Wa kaana bil muminina rahiman. Nga ne bismillahi rahmaani rahim, maa ngi tàmbalee ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne mooy Allah, Yàlla moom nga xam ne nag mooy boroom yërmande àdduna ak àllaaxira. Sa boroom subhaanahu wa taala daf laa xamal boppam ci yërmande. Yàlla moo ne bismillahi rahmaani rahim, waaye mënoon na la leen, mënoon na ne bismillahi rek indi yeneen tur ci turi sifa yi yoo xam ne su boobaa la tur yooyu tekki ak la muy jamtal dana tax sa xel mën naa bañ a dal ci moom. Waaye nag daf laa xamal boppam, man maay Yàlla, Yàlla mi nga xam ne maay rahmaan te itam maay rahim, maay ki la ëmbal yërmande àdduna ju yaatu, di la nit ci njéggalul àllaaxira lu yaatoo yaatu. Mënoon na ne bismillahi rek teg ci aljabbaar almuntaqim, ndax loolu ci tur yi sifa yi la bokk moom itam. Waaye su boobaa kon tiit rek kay def, ndax subaa day mel ne kon mi ngi lay wax ne man maay Yàlla mi nga xam ne mooy ku doy waar, muy loo xam ne du jamtal ci yow yërmande jum lay woo wala njéggal. Mooy ku doy waar, ku pànk, koo xam ne dara tëwuma, te lu waay def rek boo ñëwee ma dellu la ko, di la nit ci defante bu metti. Waaye defut loolu, daf ne bismillahi rahmaani rahim, xamal la boppam ci yërmande ci sa dund, xamal la boppam ci njéggal ci boo dajeek moom. Loolu itam benn yoon rek nga koy wax. Nga jàll waxaat ne bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samihu al alim. Loolu ñetti yoon nga koy wax. Bismillahi allazi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samihu al alim. Bismillahi mooy maa ngi tàmbalee itam ci turu Yàlla, Yàlla mi nga xam ne, allazi Yàlla mi nga xam ne, laa yadurru du mën a lor mukk mukk, shay'un dara dara dara, fil ardi wala fi sama, du ci asamaan yi du ci suuf si, amul lenn lu mën a lor kenn te fekk mu ànd ak turu Yàlla maa ismihi. Nee na ki ànd ak turu Yàlla amul dara lu ko mën a lor ci asamaan yi mbaa ci suuf yi. Day wane rek ne ki nga xam ne mi ngi sax ci sàbbaal sunu borom subhaanahu wa taala, kooku mi ngi ci keppaar gi nga xam ne keppaaru mucc la. Bi seytaane meree jaami Yàlla yi ba tëkku leen ci kanamu sunu borom itam, sunu borom dane ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, na la wóor ne nag sama jaam ñi ma tànnal sama bopp dëgg-dëgg moom doo man ci ñoom dara. Ndax Yàlla xam nañ bu baax ne jaam ñëpp moo leen moom, waaye nag saa bu ne inna ibadi rek am na ñu tax muy wax. Inna ibadi joo gis ci alquran ñëpp ñëpp moomuñ ko, te teewul Yàlla moom moom ñëpp. Waaye saa bu ne inna ibadi rek mi ngi ci jublu jaamam ñi nga xam ne def nañ ko muy seen boroom ci jëf ak wax, am imaan, am tawxiid, am islaam, am ihsaan, di womatul Yàlla ci jëfe ay ndigalam ak a moytu ay tereem te di ko sàbbaal. Ñooñu ñooy ñi nga xam ne sun borom moom itam dafa méngoo seeni mbir, làq leen ci keppaaru mucc koo xam ne seytaane du mën ci ñoom dara. Te loolu mooy ko taqoo turu Yàlla. Turu Yàlla boo ko taqoo ba taqoo ko, seytaane daf lay daw, ndax li ngay àndal ci nuuraani yi loolu du ko xañoo. Seytaane buy topp nit di ko fexeel itam, fekkoon ko muy ko farlu ku bari ay leer, du mën a tëb song ko, ndax leer googu daf koy lakk, waaye dafa lay xajamal ak di la xëpp ndox ngir fay la. Dangay mel ni bu moo ko misaaloon Luy tàkk munu caa tàbbi ndax mu lakk, waaye kon da cee xëpp ndox ba mu fay, mu door koo song. Masalan, su la fekkee ngay nit ku am ay leer ndax jaam ko Yàlla nga bu farlu, seytaane daf lay fexeel ci lu rocc ci leer yooyu ci yow. Daf lay fexeel pexe yoo xam ne da lay yóbbu ci waxi càggante wala xalaati càggante wala jëfi càggante. Su ko defee nooraani bi nekkoon ci yow di dañ, di dañ, di dañ. Bu dañee nag ba leer googu rocci ko rek, xam na ne léegi doo tus, da lay song rek teg ci suuf. Waaye soo nekkee ci jaamu sa boroom subhaanahu wa taala, bari bari lool ay leer, du la mën a song. Li man rek mooy di la sabote, ay waswaas yi lay jéem ak di la sabote, waaye munta dal ci sa kaw. Waaye nag dana la fexeel ci bu la munta jëfaloo bàkkaar, dana fexe ba nga koy wax. Bu munta fexe ba nga koy wax, dana fexe ba nga koy xalaat. Xalaat sa xewu ko. Bala man ma ne ba tàbbal la ci xalaat yu dëppoo te ngërëmal Yàlla rek, xalaat yooyu xeebu ko, ndax bu ca demee yow bu yàggee mu wax loola ko, bu yàggee mu jëfloo la ko. Su la ko jëfloo nag, leer yi day supprimer wu ci yow. Bu ko defee bu yàggee da ngay vide, boo xam ne léegi doo kenn, bu lay song rek di la teg ci suuf. Waaye li fekk yaa ngi ànd ak turu Yàlla rek di mucc ci moom faaw faaw. Moo tax mu ne bismillahi alladi laa yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama wa huwa samiul alim. Wax na dëgg. Loolu itam ñetti yoon nga koy wax. Egsi nañ fi ñu war a yëkkatee jataay bi. Xam naa it ne liñ tàmbali di ko leeral ci werd bi des na, waaye incha allahu taala ci suñu dars 46 dinañ ci dikkaat ak yéen eggale ko. Ok, jërë ngeen jëf.